Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Yow tamit sa nawet baax na. Di nuyu professeur bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu Mohamed Diop, sama càmmiñ bu baax bi. Du ma fàtte madame Cissé, madame Cissé mu baax mi ñu dénk monsieur Cissé mu baax mi. Naka noonu itam Asma, di nuyu mbokk téléspectateurs yi.
Finalement, bu ñëpp baaxee, yow yaa baax.
Dëgg la, dëgg la. Naam, macha Allah. Bu wàccee micro bi tuuti na, kanam bi gën a fës ci man. Waa kay, ndaxte boo taaroo damay bëgg taar bi di fës. Macha Allah. Kon nag ci noonu, Mohamed Diop, laata nag ñuy dugg rek ci wàllum économie, le temps de leur permettre de s'installer correctement et cordialement, mbirum président Macky Sall mi ne dafa joxoñ baaraam léegi jàngale ñi nga xamante dañ nekk université di grève, nee na loolu warutul amati te gune yi ni ñuy def la part des choses ci wàllum jàngale mi.
Mais c'est un appel bu nga xamante ne bu légitime la, Asma. Li xew léegi ci espace universitaire bi dafa jéggi dayoo. Au-delà naam yenn ci ay revendications ñu def ñoo xam te ni mën nañ leen jàppe c'est légitime, mooy defaral leen ay conditions yoo xam ci daañu ci mën a jàngee. D'accord nañu, état mi ngi def ay jéego, d'accord nañu, mais bu ñu demee bay gis ab étudiant, professeur di jàngale, nga ñëw këf micro bi, loolu indiscipline la ci espace universitaire bi et on ne saurait l'accepter. Loolu du foofu, loolu du bërëbu mbir moomu, du bërëb boobu lañ ko war a defee. Temple du savoir la ñu wax. Université, sunu ay ministre, président sax ak sunu administration fa la ñuy jógee ëllëg. Donc dafa war a doon exemple ci xale yi nga xamante ni sax am nañu xemmemteef bu ñu jàngee ba noppi dugg tàbbi ci université boobu. Mais di mer, di saccager ay restaurant, yow fi ngay lekk nga xam ticket 100 francs ngay fay. Boo doon génn ci, boo yàqee foofu, di far di génn ci mbedd bi fay plat 1000 francs te amoo ko. Ñu lay ñu faciliter la, defal la ticket 100 francs, nga jaxase foofu yëpp. Mais loolu aussi tamit dafa xaw a jéggi dayoo quoi. Nañu changer comportement.
Professeur Danfakha.
Ñun ñëpp étudiant la ñu woon. Donc il faut que ñu changer comportement en fait.
Dafa mel ni gune yi dañoo fàtte ni jàngi xam-xam moo leen tax a jug ca foofu. Ñu gën a rax politique bi ci seen bopp ba fàtte li leen war. Professeur léegi kenn joxatu ko wàccuwaayam kenn ni mu ko waree. Professeur Sanoussi Ba dem mi ngi ko fi waxtaanee. Est-ce que gune yi jotul ñu tamit ñu saytuwaat seen bopp, changé waat jikko, ndaxte balay joxoñ baaraamu tuuma, fexe ba ñeent yi lay joxoñ yow daj lu baax?
Waaw, mais xam nga, man daf may bett su may dégg président Macky Sall muy gaaruwaale yooyu, parce que moo gënoon ndax nekk gréviste fii. Donc loolu c'est déjà un problème. C'est-à-dire que man toujours dañuy poser mal problème yi, c'est-à-dire du ci xale yi, xale yi du problème. Xale yi, problème Sénégal mag yi la. Ki ñu war a soppi du xale yi de, parce que xale yi am na lu ñu bugg, mais munoo nekk xale ci réew mi, nga jàng am say diplôme, doo am fooy liggéey. Loolu c'est des problèmes. C'est-à-dire que fu ñu nekk nii dañuy dund ak tiitange boo xam ne nguur gi ak autres parents yi, waajur yi, lu ñu war a def mooy seetaat bu baax suñu bopp. Société bi ñu nekk léegi, société bi mënatul continuer. Donc lii réaction xale yi mooy dañuy bëgg a wane ni mënatuñu dund ci société bu mel ni bii. Donc société boobu, kan moo ko mën a soppeeku? Ay mag la, ay nguur la, mais du ñu nekk fii toujours di wax na xale yi nañu soppeeku.
Mais nañ ko defee
day continuer di nekk toujours.
Nañ ko defee neneen. Xam nga, xeex bu nekk ak xeexin wi.
1968.
Mais xeex di yàq ci bërëb bi ngay jàngee wala bërëb bi ngay lekkee, wala sa professeur di def cours ngay foqate ay micro.
Waaw, boobu tamit du
Mais yooyu aussi duñu ko encourager xale yi di ko def. Il faut que ñu wax leen ne naam seen combat c'est légitime, mais combat mënees na koo defee neneen.
Lu tax ñuy wax alors que mun nañ jëf? Lu tax président di ñaxtu? Lu tax ministre di ñaxtu? Lu tax journaliste di ñaxtu? Lu tax defuñu? Ku def Ku def lu mel noonu, suñu ko sanctionné woon ci stage, ci place, wala fexe en sorte que li ko indi, ay nguur di jël xaalis di ko joxe ay étudiants, di ko jox ay chambre, di leen jox ay privilèges, di leen jënd pour ñu mun a di leen représenter foofu.
Léegi naka la, nan la ñuy defee?
Am na yoo xam ne dañ ko war a def, duñ ko wax.
D'accord, professeur, yàgg nañ fee jàpp ab étudiant, sanctionné ko, ñëpp ne déet, ab xale lañu, dañuy sakku ji xam-xam rek te ànd ak vivacité, moo tax xëy na adrénaline bi bëri ci seen bopp, niñ leen yar te jéggal leen. Am na foo xamante ni nag yoonum nguur nekku ca jukko ba la. Lii xale yi naan ca le 12 ba la, ca jukko ba la, ndaxte da ngay gis koo xamante ni fitna Da koy bëgg ci biir xolam di yëngal ak di jaay doole, comme ni mu ko waxee, loo xamante ni yaa ko moom. Bu fekkee ne da nga ciy grève di ñaxtu sa ak yelef, naam, may nañ la ko, waaye ci kaw nga xam ne lii yaa ko moom, yow lay jëriñ. Xam nga université bi ñuy yàq, restaurant bi ñuy yàq, président Macky Sall lekku fa, ay doomam lekkuñu fa. Yow yaay fay ticket 100 francs, n'est-ce pas, Binta Ba? Daal di fa dugg, ñun ñëpp nekk nañ ab étudiant, say waajur sax nekkuñu fa pour dimbali la. Waaw, kon nag naam, bu ñu yeggee ba foofu, nangu nañ nga ñaxtu, waaye ca ñaxtu boobu noonu nga xam noo koy defee. Te itam fu lay jaay Dakar, dama ne bu ñu amee ambition politique, Rokhaya, c'est bien beau, mais aujourd'hui ñoom comme ñoo ngi joxoñ baaramu tuuma système bi fi nekk, ni ñu koy defee baaxul, moo tax ñuy xeex di indi histoire, n'est-ce pas? Ni ñu fexe ba ci seen xeexin mu am aussi coppite ba ci nekk jamono ji. Man du ma xool ku échec, man ko échec du ma la lijjanti, professeur. Damay xaar rek sa app jeex, ndax tey app bi Yàlla rek a dul jeex. Sa app bu jeexee nag ma fal keneen, waaye nag ton mal-être ne va pas devenir le mien ou ne va pas affecter mon comportement vis-à-vis de toi et de mes proches. C'est aussi important.
Déjà Asma, palaat yi matul. Seen palaat yeeg seen kuddu ñi lekkee université dañ koy jooy. Lekk bi ñu ngi koy jooy ak leneen ak leneen. Établissement bi war nañ ko mën a xoolaat, seen amphi ñi jàngee war nañ ko mën a xoolaat, ak logistique bi nga xamante ni yëpp moom la ñuy soxla instant bi nii dafa nekk dafa dégradé, dañ ko war a changer waat. Donc loolu yëpp, problème yooyu yëpp mu tegu ci kaw étudiant. Boo teelul ñëw, boo toogul ci kanam, doo dégg. Donc ni am na ñoo xamante ni situation yu metti la ñuy dund, rien que mën a comprendre. Mais ana respect? Parce que professeur bi lay jàngal, ki nga xamante ne mu ngi ci université bi di leen xool, di leen saytu ko, boo amee devoir mu corriger la. Kooku boo demee ba respecté ko, respecté too ko, léegi yow naka ngay jàngee, naka ngay concentré woo ci sa jàng? Ñi nga xamante ne ñoo war a wax ñu dégg leen mooy professeurs yi nekk foofu noonu, seen responsable yi. Bu ñu demee ba am problème mu écoute étudiants yi, déglu leen, arrêté leen, ñu arrêté, mais y a problème. Am na ñu bëri ne université bi dañ ko war a toxul, war a ñu toj ko def ko daara yaraat xale yi.
En tout cas voilà, mi ngi noonu, mu nekk contribution bu am solo. Waaye tamit xam ngeen Pape Alé moom journaliste d'investigation la, te chaque jour mu génne yu luy xoyom xoyome mbete mbuur ci fuur bu génn. Nee na kat des membres de l'APR disposent d'un quota sur les 3000 auxiliaires de la police à recruter. Ay.
Quota mooy ngir seeni déplacement, seeni manifestation, seeni activité, ñooñu ñu détaché leen dem foofu. Bon, Pape Alé, loo ko waxal waxal waxal, xam na ne moom dëgg Yàlla bu waxee xibaar wala bu waxee mbir, boo demee bi ci biir daa ci mën a dut baaraam. Xam nga lu koy waral? Fii la poser question, te question rek la woon au départ, doon wax ci avion présidentiel bi nga xam te jënd noonu ko, ñun yëguñu ci woon dara.
Kenn yëgu.
Mais il a fallu que mu poser la question rek, ay ca bal ba tàkk.
Waaw.
Waaw, l'État a acheté un avion bu nga xamante ni 57 milliards wala ñi ñeen naan 60 milliards.
Yash bi nag.
Te loolu wax nañu ne def nañ ko depuis 2019. Donc lan moo tax ñu bañoon ci communiquer? Il a fallu que le journaliste pose la question rek, après débat bi agité wu, ñu doog a génnee wax loolu. Donc Asma, li wér te wóor mooy dama ciy pëtëxlu wax ne nervi yi ñuy gis jamono.